Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci suñ thème bi nga xam ne moom lañ jëloon yàgg na. Thème bi nekkoon muskilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, problème ku ñàkk ak naka la ko islam résoudre. Wër nañ ci lu yaatu nag, yoo xam ne dañ ko doon préparer rek pour suñ duggee ci islam mu mun a leer. Tey jii nag la ñuy def premier pas ci commencé dugg si ci maanaam l'économie dans l'islam, économie ci biir islam wala koom-koom ci biir islam. Su ko defee, loolu lañ tuddee almaal, muy alal. Alal moom la nit di am, ñu ne ku riche la, mu ñàkk ko, ñu ne ku ñàkk la. Kon dañuy taxaw ci baatu alal. Alal mooy bépp valeur boo xam ni doomu aadama ngànnaayoo na ko wala mbooloo ngànnaayoo ko, soit muy moomeelu kenn wala muy moomeelu mbooloo. Ku ñu benn boroom xam-xam ñu Ibnu Asir nee na suñu waxoon alal bu njëkk, ci ñaar rek la doon tënku, mooy la waa ji am ci tolluwaay ci wàllu or ak lam am ci wàllu argent. Nee na suñu noon alal daal mooy or, li nga am ci or wala li nga am ci xaalis. Waaye neen nag ginnaaw yaatalaat nañ ko nag, suñ ne alal mu lëm, mu ëmb lépp loo xam ne doomu aadama am na ko ci yoo xam ne mën nañ koy joxe njëriñoo ko. Su ko defee moom noonu la ko gisee. Alal nag ci islaam dañuy jàpp ne mooy maanaam ponk bi nga xamee ni mooy téye àddinaam, maanaam mooy sukkandikuwaayu dund nit ki. Pour mu dund, mi ngi sukkandiku ci am-am. Am-am boobu suñ ko boolee, moom lañ tuddee alal. Kon lu jar a taxawee la. Suñ ne alal nag, kon ci jamono ji moo di juru kër. Nit ki dafa am ay nag, wala mu am ay xar, wala mu am ay bëy, wala mu am ay giléem, wala mu am ay fas, wala mu ay oto. Yooyu suñ ko dajalee, yooyu yépp benn poñ la ci alal. Ñaareelu poñ ci alal mooy marchandise. Képp kuy commerce di jënd ak a jaay, la muy jël di ko jaay di ci am alal, marchandise boobu dañ koy compter comme alal. Moo xam tissu lay jaay, moo xam fruit lay jaay, moo xam ay yére lay jaay, ak lu mun a jaay rek, maanaam ay marchandise. Mais su jaay ay oto, yooyu dañ koy compter, muy ñaareelu poñ ci alal, muy marchandise. Ñetteel bi nga xamee ni dañ koy joxoñ muy alal, mu bokk, mu dugg ci alal, ay kër. Ay kër yoo xam nit ki daf ko am di ko luye, wala ay kër yoo xam nit ki am daf ko am di ko jaay, yooyu itam dafay dugg ci alal. Ak lan? Ak ay immeuble, immeuble yoo xam ni waa ji daf ko gañe. Kooku itam su fekkee nit ki dafa am ñaari immeuble wala ñetti immeuble wala benn immeuble boo xam ne gratte-ciel la wala lu ni mel, kooku dañuy continuer am na alal. Bokk na ci poñu alal or. Nit ki su fekkee dafa am or, kooku alal la. Waaye argent aussi alal la. Argent ñaar xeet la, muy xaalis bi nga xamee ni mën nañ ko tëgg jaarook lam, ak xaalis boo xam ni dañ koy wecceeku par marchandise. Kon lii ak yeni mel moom la islam gis ni mooy alal. Nag yeeg, bëy yeeg, xar yeeg, ganaar yeeg, maanaam yooyu yëpp, yii yëpp ñu lim dafa dugg ci alal. Kon islam mi ngi teel a signalé ni doomu aadama bi war na mën a am alal su fekkee nga xam ni góorgóorlu na, ndax bunt yi nga xam ne mooy indi alal, islam te terewu ko ci lu bari, yaatal na ko. Kon benn ngoog nga xam dañoo taxawoon tey ci lan mooy alal ak ban taxawaay la am. Moom mooy sukkandikuwaayu dund doomu aadama.
Lan mooy alal? Alal mooy lépp loo xam ni doomu aadama bi daf koy jëriñoo, nga xam ni dafay bokk ci li nga xam ne daf koy soutenir, kooku ci alal lay dugg. Comme ni ma ko waxee, bëy yeeg, xar yeeg, nag yeeg, gileem yeeg, yi ni mel, oto yeeg, soo duggee ci marchandise bi, lépp loo xam ne dañ koy commerce, ak lépp loo xam ne ay kër la, lépp loo xam ne ay immeuble la, lépp loo xam ne or la, lépp loo xam ne xaalis la, yooyu yëpp dafa dugg ci alal ci gis-gisuñu islam. Islam nag mi ngi encouragé ni nañ ut alal, waaye nag joxoñ baaraam ni ci à condition que alal jooju nekk yoon wi nga ko ci yoon wi nga xam ne moom la islam joxoñ. Yoon woowu incha Allah dinañ ci ñëw. Islam dafa def ni utal alal, waaye ute ko nii. Kon incha Allah loolu dinañ ci dugg, nan la islam santaane pour ñu ute ko alal, nan la lu demee ni ki commerce. Islam nee na demal commerce yi, jëndal jaay lu la neex ba mu des li islam di tere, lu demee ni ki ay sàngara, lu demee ni ki ay yamba, lu demee ni ki ay nangam nangam. Mais lu dul lool rek, lu dagan rek mën nga ko commerce. Kon boobu Sénégal, islam ubbiti na beneen buntati, ndax liñ mën commerce bari na. Fëgg jaay yi sax mën nga ko commerce, ganaar yi, nenu ganaar yi, dugub ji, mboq mi, lépp lépp luy commerce rek nga xam ne islam terewu ko rek, islam joxañ na la ne ñëw jullit, demal nga dugal ci sa loxo nga commerce. Kon ubbi na la bunt bu yaatu encore ci wàllu pour nga am. Nga gis ni encouragé na ci wàllu commerce, waaye encouragé na ci wàllu mbay. Mbay aussi islam daf ko ubbi ni bay lépp loo xam ne doomu aadama dañ koy bind rek dund rek, dem leen bay, amu ci luñ araamal lu dul loo xam ni lu islam tere la, lu dem ni ki ay yàmba, lu dem ni ki loo xam ne dafay gaañ kese. Waaye même ngay jëmbat ay garab di dagg bantee jaay, islam may na la ko. Nga dem sax fekk garab yoo xam ni vraiment bante woo nañ, nga taxan ko dem jaay, islam may na la ko. Su ko defee dugub jaa ngi fi, ceeb baa ngi fi, mboq maa ngi fi, bele baa ngi fi, sol lépp a ngi fi, bësi baa ngi fi. Islam nee na lépp loo xam ni am nga terrain, am capacité pour bay ko te islam terewu ko rek, demal bay. Kon islam ubbi na la beneen bunt boo xam ni facilité na la pour vraiment sa poche nga am loo ca def. Lépp loo xam ne usine la, usine islam terewu ko kenn. Usine yëpp islam te may na ko ba mu des usine yi nga xam ne ñooy defar li nga xam ne moom lañ tere, lu demee ne ki sàngara, lu demee ne ki affaire drogue, loolu rek, wala loo xam ni lañ fay defaree lu islam tere la. Mais lu dul lool rek, usine boo dégg rek, demal def fa jour, déposer sa dossier, demal nga journal yoo fa, demal nga nekk actionnaire. Yooyu islam ubbi na ko. Mi ngoog, islam ubbi na métier. Nee na lépp loo xam ne sa doole nga yor, mun nga ci yëngu am ci alal, islam nee na demal defi. Moo xam gasteen la, moo xam tabax la, moo xam ñaw la, moo xam jàngale la. Nga gis ni kooku beneen bunt la boo xam ne islam ubbil na ko kuy jullit, ne la daal demal uti métier, demal uti métier. Mu ne nag lépp loo xam ni gisoon ne yoon la boo xam ni islam araamal na ko rek, sañ nga ko def métier, war si mën a am loo xam ne moom ngi dunde. Islam a ngi nii, gis nga, d'abord moom nii la commencé. Waaye noonu la islam ñëwee rëdd ni nag am na yoon yoo xam ni jullit bu mu ci aw ci wàllu utum alalam, mu ne dafa araam ci moom lu dem ni ki ger, lu demee ni ki maanaam ger ak rax ci njaay lu ca bokkul, ak riba, maanaam daal ba jaay lépp lu araam ak luñ araamal ci njaay. Lépp loo xam ni dafa araama jaay wala luñ araamal ci njaay rek, islam nee na bu ci dugal sa loxo en tant que jullit. Mais lu dul loolu rek, kon mën nga def métier, mën nga dem commerce ci. Ginnaaw bi islam ubbee yooyu bunt, waxaat na, oote na encore ni nag su ngeen ñi am nañ préparé, ndax liñ am Islam dafa préparé pour am lu mu ci jël pour fatt yeneen i bunt, mooy dépense. Am na islam yoon yum indi ni nag yoon yi, yow mi am alal dinaa la demander, muy yoon yu bari. Yéen mi ngi ko tuddee azaka, yenn yi mi ngi ko tuddee sarax, yenn ñi mi ngi ko tuddee hadiya, muy cadeau, yenn ñi mi ngi koy tuddee miraas. Bunt yu bari ubbiwaat na ko pour lan? Pour ki nga xam ne ni moom am na, mu war a mën a dimbali ki nga xam ni maanaam amagul lu mu soqali ko pour jóg alalam. Islam nee na ki nga xam ne pauvre la, wala miskin la, wala boog jirim la, wala nangam nangam, kooku am na ca àq. Kooku islam moo ko imposé. Mu ne nag bila ifraat wala tafrit, ñu bañ ci ëppal nag wala ñu bañ ko ngott ngottal. Kooku en tout cas islam nee na ñi am nañ joxe. Moo tax yonent bi sax ñaan ñaanam gu réy ga: "Allahumma uti munfiqan salafan wa mumsikan talafan." Ki Yàlla may alal mu ci coppati di joxe, Yàlla subhanahu wa taala lu mu joxe Yàlla na ko joxe lu ko ëpp. Waaye ki nay, wóoluwul Yàlla, lu dul yaakaar ni su amee mu jeex, téye ko, Yàlla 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 na nga ko nattu ca lam dese. Mi ngoog. Kon islaam a ngoog. Islaam nee na nag ni ma ubbee buntu dépense, noonu la ubbee buntu nay ak yàq ak pasar pasare. Bon, islam dafa tere kuy jullit nay. Nay, islam nee na bu ko jullit def, jullit daa war a tabe. Waaye islam buggul yàq. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Yàlla bëggul pasar pasare. Kooku itam yi islam indi rëdd ko, macha Allah, ci la bokk. Islam nag bi mu ne doomu aadama bi sañ nga am alal te loo am kenn du ko contrôler, indi na benn condition, benn sart bu mu ci teg. Daf ni yow mi am alal, na nga xam ne alal ji du sa alal, mais alalu Yàlla la subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala moom alal ji daf la ko dénk. Yàlla, islam ni mu gisee mooy nit ki nga xam ne dafa am alalam, alal jooju ndénkaane Yàlla la subhanahu wa taala. Lépp lu ko Yàlla ne ko coppati ci joxe fii, te muy jullit, amul droit bañ, amul droit bañ, ndax alal ji dafay alalu Yàlla, te kam koy jox, Yàlla subhanahu wa taala daf ko tudde njabootam, muy njabootu Yàlla. Moo tax yonent bi daan wax naan joxe leen alalu Yàlla ji ci njabootu Yàlla yi. Su ko defee, il faut jullit gëm ni alal ji mu yor, bu mu ko téppiti ba tax mu ne maa ko moom, lu ma ci neex def, maa ko moom, ku ma neex laay jox, ku ma neexul du ma jox. Déedéet. Ak lu métti métti, am na ñoo xam ni obligation la nga jox leen, am na loo xam ne obligation nga def ko ci, ndax du sa coobare yow, mais day recommandation Yàlla subhanahu wa taala. Kon macha Allah, foofu lañ taxaw tey, wane ni kon introduction générale la ci ñu dugg nag ci islam. Balaa ñu dugg nag, ñu taxaw ci alal. Mi ngoog, comme niñ ko waxee léegi, wax lan mooy alal, bañ xàmme alal, xam ni alal du franc kese wala dollar wala euro, mais lépp loo xam ni richesse la boo xam ne doomu adama incarné na ko, loolu ci boppam mooy alal. Te loolu yaatu na. Wax nañ ni gis nga lim ñim yëpp ni dugg na ci, ndax wàllu jur yëpp dugg nañ ci, wàllu marchandise yëpp dugg nañ ci, ay kër yu waa ji am dugg na ci, ay immeuble dugg na ci, or bu waa ji am dugg na ci, urus bu waa ji am dugg na ci. Te dañ ko recommandé ne ku nekk nag outil pour am, ndax am-am mooy ponk bi nga xam ne ni mooy secondaire wala mooy soutenir wala mooy cëslaayu doomu aadama ci àddina. Yooyu wax nañ ko, wax nañ utuwaayu alal yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala recommandé ci islam ak yi nga xam ni moom la tere, araamal ko. Wax nañ ko, wax nañ ki nga xam ne am na xas na as na am na préparé, xam ni recommandé nañ ko na génn ci alal ji joxe ba noppi. Noonu la recommandé nag ni ku am alal bu mu nay, parce que alal jooju moomu ko, Yàllaa ko moom, dañ ko ko dénk. Kon lii mooy suñ première leçon ci économie islamique wala comment solution dans l'islam, nan la islam solutionné ñàkk ci biir islam. Kon fii laay MT. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.